Mais ça Loxo.
Kañ la ko bind? Kañ la ko bind?
Mais teg nañ leen loxo.
Li laa avant ñuy dem màggal la ko bind.
Déedéet.
Avant ñuy dem màggal.
Mais teg nañ leen loxo.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Avant ñuy dem màggal.
Loolu ba muy non, déglu ma.
Avant màggal laa wax de.
Déglu ma.
La ko bind.
Ousseyn.
Mame Mbaye mi def revue de presse ko fajar. Man nag sama diggante ak Yàlla.
Non, non, xaaral tuuti. Avant ñuy dem màggal nga wax.
Avant ñuy dem màggal.
Avant ñuy dem màggal nga wax.
Xaar ki leer, waaw.
Avant ñuy
Avant ñuy dem màggal la ko la Tribune relayer.
Xaaral ki leer. Xaar saa wolof leer.
Voilà.
Saa ñëw.
Leer laa lay wax.
Avant ñuy dem màggal.
Mais man nag gëmuma ko woon.
Non, non, mbir mi
D'accord, mais
Ma ne temps yaa ngi déglu Zik FM.
Mbir mi.
D'accord.
Yaa ngi koy déglu Zik FM.
D'accord, moom
Mbir mi Xam nga, wax dëgg Yàlla, dama bëgg rek mbir mi ñu jox Sénégalais yi quand même li nga xam ne mooy dëgg te Yàlla tax ñu waxe ko ni mu demee avant ñuy dem màggal, te alors que affaire bi fekk nit ñi ca màggal ga bi muy am, bi muy wàcc aéroport alxames la ca ngoon, fekk kii bi di am, ña ko xam ba xaar leen aéroport, ñooñu compté wuñu ba mu wàcc ñu jàpp leen, ci la koy doog a yëg.
May liggéey des médias, du ma déglu.
Kon taxaw naan avant ñuy dem màggal wala nang, liñ ci war a jàpp mooy saluer ne ñi ngi leen di xaar, te li ñu doon xaar, La Tribune doon ko xaar, junj ko moom it, bañ a wax turam, moom ñëpp a yam, bañoon a wax turu kële pour bëgg bu lii amee ñu taxaw ne ci nangam ak nangam. Mais heureusement dépôt nañ ko, alxames bii di ñëw la ñuy taxaw. Ma yokkalaat la ci loolu, xanaa kon maa topp dossier bi.
Alxames mooy jeudi, ah. Mais ma ko daal.
Non, mais xaar, xaar, xaar. Loolu nag mooy li gën a garaaw nag. Ñii dañ leen a war a yóbbu instruction. Nañ def laasa ok Camara. Parce que mbir mi dafa garaaw.
Non, non, lu ne déedéet.
Lii dafa bu ma ko defoon day instruction laa jëm.
D'accord, alxames
Lii dafa garaaw. Yow en tant que journaliste, après naa xool noo koy layee la yow.
D'accord, allez, allez.
Xam nga
Mënuma orienté Abdou Nguer.
Xam nga mbir mi li ci neex moo li ci am solo Am na, dal na, jege nañu, am na ci ñaar ñu ñuy wax ak ku nekk APR, ku bokk APR ak ku bokkoon APR te dem fee ñu préparé seen coup.
xaw kañ commencé seetaan Zik FM.
Am na li am mooy ki mu naqari naqari na ko, ñu naqari naqari nañ ko, am na ñu koy nës nësal. Damaa jàpp ne du yoon. Werante wuñu li xew fii mooy li factuel mooy du yoon.
Du yoon.
Ki mu dal mënoon na cee xool ne sama waa, parce que la tax muy am mooy daan na am fenn ñu di ko nëbb. Parce que ñi nekk nekk guñu woon seen jamono ne moom la ñu gisee mooy ñaar ñi bokkoon a bokk APR di ko doon ko def, xam nañu li ñu doon def. Bu dafa xam nga bu bëgguma di wax ci enquête boobu lu nekk ci biir mbir di ci yegg, ndax damaa bëgg di ci faramaandu ak di def li un bon citoyen di def. Man bëgguma toog di en tant que chroniqueur di mel ni damay enfoncer nit wala da nga koy nangam. Man dama bëgg a yam ci fee yi. Mais li ciy am bu xaaree naree jur tuuma, dañu koy wax ñu xam ne carrément foo am na kañu foo def na, maanaam lañ ca war ñu def yóbbu leen. Mais lee loxo ci poos la lu ñu taxawee. Diggante bi ñu leen jàpp, lu la wóor ne ñun xam nañu li ñu war a xam, wala lu la wóor ne ñi koy enquête xam nañu li ñu war a xam ba boucler ba joxe. Am na loo xam ne nekkatu fi ñu fi wax. Xam nga ñun dañoo am lu ñuy dénoncer tamit muy lenteur lu duggul ci crime. Loo xam ne duggul ci crime, xam nga ñi gars yi doon def pour bëgg a mettital nit wala nangam nangam di def ci kaso yi wa, mais daf ko jarati. Ñun loolu la ñuy dénoncer di. Mais bu waree am lu ñu war a enquête bañ taxaw, ñu taxaw, dañ taxaw ci yoon, ñu taxaw. Ku ci war a jël atu kaso jël ko atu, ku ci war a jël weer jël ko ci, ku ci war a jël 10 ans. Bu demoon perpète ñu dem ci. Nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Maanaam bul far ba mu tax la ngay nëbbu dëgg, mooy li ma dénoncé. Loolu baaxul. Waaye bul bañ tamit bay wax wala di sos. Loolu ñaari côté yëpp baaxul. Sénégal bii ñu nekk nag, gis nga nit ñi ku ci fas yéene wut a jub sa gàllaaj dana toj. Man dama jàpp ne askan wi, àdduna Sénégal mooy sangaat boppam. Ñun ceddo yi, li ma leen wax beneen aspect la, mais man loolu laa gëm. Parce que Sénégal dama ko topp depuis 1300 ba 2024. Lu fi xaw événement majeur li ci mat a taxaw di xam, mën naa laa wax ne maa ngi koy gëstu, maa ngi ci taxaw te njaajaan ba li ci topp nii tey ba ci jamono yi. Mais jamono bi ku moytuwul def lu bon wala wax lu bon, da ngay weeru ba ci gën a kàmmu. Te yii di xew day xew pour ñu régler ko. Kilifa yii nag bu ñu ko réglé wut, tooñ nañ Yàlla, tooñ nañ yonentam, te Yàlla na leen ci Yàlla musal.
Waaw, d'abord il faut ñu dédramatiser, dindi émotion ba mu set, parce que aussi ku woote nit bu la jegee rek am na accès ci sa signature à tout moment, mën na ko falsifier. Et c'est pas la première fois ñu fiy dégg falsification wu signature. Ñi mu fi gënoon a liyee te mu fi gënoon a def coow, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñoom ñaar ñëpp gaañu nañ, xamoon nañ fan la mujjee. Donc bu fekkente ne falsification signature am na, man si li ma jot a xam, flagrant délit lañ koy jàppee. Donc instruction boobu nga siy wax, Yaakaar naa ne jarul mu ci am, parce que loxo ci poche lañ leen jàppee, donc jarul muy dem.
Suzanne Camara tax de.
Ah.
Suzanne Camara, Ahmed.
Suzanne Camara, waaw.
Waaw, liñ ko toppee ba yóbbu ko instruction.
Lan lañ ko toppee?
Saaga lu flagrant la de, lu leer la moom, te saaga délit la. Mais yóbbu nañ ko instruction. Li gën a
Non, man dossier Suzanne Camara moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma sax lu ci nekk ak lan lañ koy toppee. Topp ma ko quoi. Xaw ma sax lu ci, mais déedéet, man fii laay waxee, Abdou Nguer, bàyyi ma rek ma continuer quoi. Donc loolu bu fekkente ne am na, jarul yóbbu instruction. Léegi nag dafa am lu des. Ku woote mbooloo, ku ne dina la wuyu si. Sànq yaa ngi wax nga ne gis nañ ay sàcc yoo xamante ne bracelet Pastef lañ takk, mais bu sàcc ak agresseurs yi, koo si dàq mu ñibbi si benn kër sëriñ. Léegi ku si nekk am na tarixa bu mbokk, te man jàpp naa ne tarixa moo gën a fort parti politique. Donc mbooloo moo mel noonu, mbooloo da ngay am sàcc, da ngay am agresseur, da ngay am lépp. Lii gën nag mooy yow mi jiite, ku wàcc ci yoon nga tegaat ko ci yoon. Ci cas bi, lu ñu mën a jàpp mooy est-ce que teg nañ leen ci yoon wala teguñ leen ci yoon? Non, waxuma question nëbb, dinaa ñëw si nëbb bi. Xam nga teg nañ leen ci yoon. Donc ñi leen jiite nekkul ñoo leen ko digal, nekkul ñoo leen ko sant, te amoon nañu possibilité ñoom bañ leen a topp ci yoon, parce que am na fi ay cas yu fi jotoon a xew ci régime Macky Sall, gis nañ ni mu doon mujjee, du am benn topp. Donc yooyu benn Dañ cee teg conc.
dañ cee teg conc.
Donc yooyu da doon am.
Lu mel ni li moom député yi ko fi defoon sax dañ leen a duma.
Léegi nag ñii Léegi nag ñii topp nañ leen ci yoon, jàpp nañ leen, topp nañ leen ci yoon. Donc enseignement bi
Kilifa dong la basam leeragul.
Enseignement foofu lañ ko war a tirer. Comprendre nga? Donc loolu lañ si mën a jàngee, jàpp nañ leen, teg nañ leen ci yoon. Léegi beneen bi si des mooy en tant que journaliste, nga war a jël sa responsabilité. Xibaar dañ ne la boo ko jotee mu nekk loo xamante ne askan wi dañ ci war a jot. Nekkul luy gaañ, nekkul luy mën a jur jàppante, nekkul loo xamante ne dina mën a yee fitna ci réew. Amul benn moyen boo xamante ne moo war a mën a tax yow ngay denc xibaar boobu la noonu. Et que bu fekkente ne dañ la fay pour nga def ko, yow wàcce nga li nga sàlloo woon ci sa wàllum éthique ak sa déontologie. Donc loolu moom dafa leer.
Mais yow nag Booy ku ma jaaxal nga, xam nga lu tax? Dem nga gëstu ji passeport Lat Diop bi ba xam la, mais nangu wuy mbiru booy nangu ko gëstu. Sa affaire nag lu ma jaaxal la quoi.
Mbiru booy nangu ma ko gëstu.
Mbiru ñoom Baye Mbaye yi.
Non, man est-ce que man yor naa waaw, mais attends, est-ce que man Mais defal naa nga Abdou Nguer.
Muy tere Lat Diop bi barki démb la. Mais dem na Gasi ko lijjanti bu barki démb, mais bu yàgg ba. Booy bi nanguwul wax lu ci jëm.
Bu yàgg ban?
Mooy bu ñoom Baye Mbaye bi.
Waaw, mais man nan la, man est-ce que man sama voix yegg na fenn fi ba mu mën ko wax ñu dégg ko? Yeggul fenn fi.
Mas nga ko wax benn yoon. Mais bu laat bi
Mais man est-ce que man mës naa am occasion pour man kañ laa toog si télé pour wax?
Yëgoon nga ko kon.
Ma ne kañ laa mës a toog, kañ laa toog Non, kañ laa toog si télé pour wax?
Yow loo ci loo ci yëg?
Moo ko médiatisé. Woo na journaliste wax ko.
Mais yow sa bos booy yi lan nga ci yëg?
Non.
Mais man lan laa si man, Abdou Nguer, man mu xew mi lan laa si man?
Information loolu ci mën a jox ñun comme journaliste yow.
Lu ma mën a jox si information comme yow loo amul?
Mais jamono yi mooy ñu ci loxo.
Information loo si amul?
Affaire ruus na.
Non, yow est-ce que yëgoon nga ko?
Loxo ñu si yox
Est-ce que yëgoon nga ko?
Kii dinañ ubbi commission d'enquête ci moom.
Non, est-ce que yëgoon nga ko?
Mais ñi ko yëg bari.
Commission d'enquête dinañ ko ubbi ci moom.
Abdou Nguer, man yëguma ko.
Bari na ko toog, bari na ñuy taxaw naan yëg nañ ko, yëguñ ko.
Yëguñu ko, ñu ko yëgoon.
Parce que buñ ko yëgoon wax nañ ko bu yàgg, biñ ko yëgee wax nañ ko. Dama ne la affaire bi dafa am lu am Sénégal loo xam ne mooy double meurtre. Loolu tax na bon damay bañ a trahir sax affaire bi ni mu xewee, li ci xew démb, koo xam ne woote na ci ñoom doon ñaan koo xam ne sama xarit ku ko dénoncé, le fait que mu di ko dénoncé dana tax gars yi ŋàbb ko ci ñoom. Mu ne ko ki ko koy waxal noonu, ki mu ñaan noonu, ne ko est-ce que diw bokk na ci ña demoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que jàpp nañ ko? Mu ne waaw. Mu ne ko loolu laa soxla woon ci information.
Jeex na, loolu moo si am solo quoi. Pour man jarul.
Kii que soit.
Ñi ko def jàpp nañ leen, teg nañ leen si yoon.
Mbir Gis nga bu Yàlla dogalee mbir te premier ministre yëg ko, moom lañ ko njëkk a wax.
Après c'est tout.
En tout cas kuy étouffé moom xam naa ne du Ousmane Sonko, parce que bu ko doon étouffé lan lay wax? Xam naa leen bañ lijjanti mu ñëw woo la ndànk ne la lu tax ngay def lii, génn la ci staffam ndànk ñële mu daal leen kii, kenn du ko ci wax ci ñoom nag, parce que libi la xewee, libi lañ leen woowe te amoon nañ possibilité jot leen pour bu bokkee dañuy dem pour nangam. Bi ñu yegsee avant ñu leen di jàpp aéroport, amoon nañ possibilité wax ak ñoom nës nësal comme ni mu fi daan amee, bàyyi leen ñu dem. Loolu nag la ñu dindi. Te man loolu bis bu ko Ousmane Sonko defoon la ma wax waa benn waay, bis bu ma xamoon ne Ousmane Sonko def na ko mooy banaa ko, parce que nag lenn dong laa toppee Ousmane Sonko, du ay bëtam yu rafet, jotewu ma ak Macky Sall dara ba daan ko dénoncé. Réew mi képp laa jàpp ne da koo yàq, ma dénoncé ko. Bis bu ma jàppee, bis bu ma jàppee. Léegi nag ñi doon socc seeni bëñ wala même bu ñu ko doon étouffé sax te Yàlla dogal yóbbu nañ leen ci yoon, ku doon ree mais jàppal ne daloo ci. Xam nga di am Jóob indi Njaay dañ ko doon nangam ak dañ ko doon, mais li factuel mooy en tout cas nit du wax ne diw mii, parce que Jean Baptiste ba mu ciy jot ba ka mu concerné di mbokkam bëggoon koo jot ci nag leen tamit wax naa ko muy yenn journalistes yi nga xam ne tey bàyyi woon nañ parce que diw kilifa la wala nangam, bu wootee ñu ñëw wala nangam ne pat doon xaar mu am ak ñoom nangam. Moom démb it taxaw na Solution TV def émission ba pare enclassé tournée européen. Loolu it Lu mat a taxaw wax la. Li mu daan dénoncé mënoon na ko dénoncé. Quand même ñu laaj ko ci foofu, mu ne carrément sama njaboot la. Waaw, non, laajuñ ko, bon, laajuñ ko ci, mais pour man journaliste yi ko xam waroon nañ ko cee laaj. Waroon nañ ko ci, non, xam nga man dama du fi nu nekk fii, gis nga dëgg. Ñun ñëpp bu ñu àndul dem ci dëkk bi, ñun la Yàlla di toroxal. Réew mi lay gis nga réew mu dëgg amut. Suñ borom daf ñuy toroxal. Te réew moom bëggatuma leer jomaay mu fiy am. Man gis nga Yàlla xam na ne sam papa bu defoon lii, boo ko laajoon sax mu wax la ko. Am na ku ne ma bu sa papa waxoon lu dul dëgg doo ko wax comme ni nga koy wax. Ma ne ko man sam papa bu fenoon ma taxaw ne ko da ngay fen. Man nag bàyyi juy sama baay du jur ku jur ku mel ni man du doon fenkat. Maanaam ku mel ni man nit mënu koo jur ba pare di caaxaankat wala ngay kàcckat. Moo tax ma ne ko bis bu ko defoon boo ko laajoon mu wax la ko. Parce que dëgg la Yàlla bëgg, waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur.
Mais nag am na lu garaaw nag lu ma dégg ci wax ji. Non, après damay tàggoo sax man parce que jumaa jot na dama ne.
Mohamed,
Waaw, bon, li mu bëggoon daane rek mooy liñ ci mën a tirer mooy bi ñi ko def teg nañ leen ci yoon. Alhamdulilah quoi, loolu moo ci amoon solo. Beneen bi si des, journaliste bu ñëwee sànq yaa ngi koy wax ci kaaw Lat Diop ak ñii. Man boo ma joxee lu ñu war a traité ñaar nga teg ko mooy bu Lat Diop ak kaa bi soxal ñële. Am naa droit ma choisir, ma ne man bu Lat Diop laay publier.
Da nga nekk fi askan bi.
Moom laay non, information, informer c'est choisir. Abdou Nguer, ku si nekk am nga droit tànn ne lii laay informer nit. Xam naa nag fi may waxee mënoo ko xam parce que da ngay orienté bëgg mu waxee fu la ne.
Jommi naa de man.
Donc liñ ci mënoon jàngatee daal mooy ñi ko def téye nañ leen, teg nañ leen ci yoon.
Yow askan bi nga fi nekkal booy. Wala projet bi.
Loolu moo ci am solo. Ñi nga xam te ne ñoo jiite réew mi ñu teg ko seeni loxo, commandité wuñ ko, encouragé wuñ ko, donc jeex na quoi. Boobu la doon
Waaw, man da dama ci yokk pour tàggoo rek, ñu ngi ci loxoy yoon.
Dès l'instant que ñu ngi ci loxo yoon rek, donc mën nañ jàpp waaye
Dëgg la, yoon dina def liggéeyam, mais daana fi gën a mel, daana fi gën a xumb quoi. Maanaam coow li daana ci gën a xumb.
médiatisation bi nga bëgg wax.
Yow problème mu xumb bi nga am ak problème média.
Waaw, daa war a xumb na riir, xam nga
Mais loolu média yi nga koy dañ koy
Loolu
xam nga Bécaye,
reproché.
média yi ngay dem laaj leen ko nag.
xam nga Bougane Gueye, xam nga Bougane Gueye Dany moo génne tiiñal Macky, man maa génne tiiñal Sonko.
Mais média yi ngay reproché loolu. Mais lu teewoon mu tey ñal ko?
Man moom damay tiiñal.
Non, lu tee mais nag fii kuy wax waxal ak média yi.
Non, xam nga, non, xaaral, man damay tiiñal.
Média yi defut seen liggéey, ñoom ngay waxal.
Xam nga damay tiiñal. Nee naa la dégguma kër tan yi wax ci, dégguma kër Linguère wax ci.
Waaye
Waaw, loolu la média yi ngay waxal nag.
Ñooñu nag da nga xam nga
Waaw, léegi xaaral ma ñëw ci rek.
la faute à qui donc?
Waaw, may ma rek.
ma ne ma ne.
Mais la faute à qui donc?
Waaw, léegi may ma te kii dafa wax lu garaaw. Ndax dane Sonko ko njëkk a yëg. Loolu mooy lu garaaw. Sonko waru koo njëkk a yëg.
Moom la concerné di ngay waxal.
Déedéet, primature la ñee woote nga naan ma kii waxuma ne pas moo ko njëkk a damaa wax ne comme entre ministre de l'intérieur ak Sonko, Sonko ko njëkk a yëg. Parce que primature la concerné.
Ñoom ñu avisé ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur.
Waaye
Yow ku dem yóbbu sa signature fële, kooka daal di joxe xaalis wala mu bañ a joxe xaalis, pare yow lay sa cabinet lay woote pour laaj ndax dëgg la wala du dëgg.
Waay
Bi mu la laajee nga ne ko du dëgg. Ñooñu am nañ sens sax bi leen Libye yi jàpput, fekk ñoom booba ña nga Tunisie. Yow bi nga pare yaa ko yëgal kay, bu ko Sonko yëgut kan moo ko yëg? Sonko war a gën a bokk ci ñi ko njëkk a yëg, kan moo ko yëg? Parce que primature la enra ah du présidence. Bu doon signature Diomaye la concerné wala keneen ak keneen, bu ñu nee Sonko nga koy gis nga nit ñi. Man dama yaakaar ne xel yi xalaat rek la war a jariñ. Mais nag parfois coxor dana dem ba xaw a
Waaw,
Xam nga man damay enquête.
muur comment nan la ñuy xalaate.
d'accord.
Xam man damay enquête.
Abdou ca daane lañu dem, waaw.
Gouvernement li bi bu ñu yëgoon ne ñee dañoo falsifié këyit, foofu lañ leen di téye.
Dëggantaan.
Mais lan lañ wax gouvernement li bi bañ bàyyi leen ñu ñëw? Kon dañ kaa tëkk tëkkal.
Déedéet, booba ban ba nañ leen ba pare gouvernement dañoo war a ba pare di woote pour di tey nga daal di dem ñëw ci yow, ma ne kii ma yónni Belia moo ma booleeg yow, nga jël xaalis jox ma parce que da ngaa jàpp ne fenu ma.
Non, bi ñu woote di avisé place.
Léegi Belia pare ma naan ah waaye yow sa nangam ak nangam jaaroon nañ fi day nang nga doog ne ko nag loolu du dëgg, man yónneewu ma kenn. Xam nga nit ñi faaw ñu bàyyi, gis nga ñaan iyaakum wala xasada, maanaam suñ borom daf ñu ko mattuloo moytuloo yonent bi daf ne ndaxte
D'accord, waaw, d'accord ça. Waaw,
Xam nga mbir mi sax demewul noonu, mbir mi demewul noonu.
yonent bi nee na coxor day lekk day lekk day
d'accord. Loolu benn waaw,
Mbir mi demewul noonu de.
lekk yiw.
mais temps bi moo ñu waaw.
Lañ doon wuti defaluñ leen ko. Dañ leen a signalé. Bu doon dañ leen ko defal ba pare doo ko woote. Nga ne waa, mais dañ leen a signalé. Parce que courrier bi moo tey xel, affaire bee tey xel ñu signalé.
Yow information boobu nga ci am.
Non,
Léegi nag la leen fa jëlee te gouvernement li bi waruloon téye rëq seen ndigg ngir tappale yooyu ñu doon def, la leen fa jëlee ba rëcciloo leen ba indi leen fii Sénégal ñu mën leen fee téye, loolu lañ bëgg a xam lan la.
mais dans ce cas sax dans ce cas sax
Mais loolu enquête bi xëy na dina ko génne.
Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp.
état bu responsable, est-ce que ñun dañoo war a Alkaali Cissé bu ko Macky Sall mënoon a récupérer ba mu ñëw fii da koy def, du ko bàyyi ak saoudien yi.
Wasalaam.
Keneen ki nu mu tuddati soxna si ñu téye ba war koo rey.
Mbaajo, non pas Mbaajo.
Waaw, ki mu demee noonu Mbayang,
Mbaye.
Ah.
kenn du ko fa baax, dañ koy taxaw parce que dox nañ ci ginnaaw bi. Bi mu yegsee fii ñu doog leen même ci même scénario bi ngay wax sax dafa honoré waat état du Sénégal. Dee leen xalaat.
D'accord, merci beaucoup. Voilà, jaajëf, di leen jox rendez-vous ci kanam à partir de 16h ci Teranga ak suñu ci ànd ak Alioune Badara. Merci beaucoup, jaajëf.